Ak kilifa yi nga àndal yëpp, ñu di ay ministre ni yow ak ñi nga xam ne duñu ay ministre, maa ngi leen di delloo nuyoo, di leen sant, di leen gërëm, di gërëm lool nag président Abdou mi nga xam ne tànn na leen, yebal si leen fi ci sunu xew-xew bi, te fekk ngeen di ay xarit ci kër gi ñu wóor ci nit bu xewlee nga tànn ay xaritam yebal ko ca, won nga ko ne defoo naa la li ngay def, ànd naa ci. Léegi nag gannaaw nuyoo bi dama leen di yóbbante, yóbbante boo xam ne wax ju gàtt sax lay doon, waaye ju wér cëng nag lay doon. Xamalal leen ma ko ne ko nun dey gërëm nañu ko, ngërëm li itam jëfama ngir daf noo jàpp ba nu xam ne jàpp nañu, mu jàppale nu ba nu xam ne jàppale nañu. Kon nag na ko wóor ne jàpp nañu ko, jàppale nañu ko, te lii ma wax dara du ko dindi, lenn rek ko mën a dindi de te fooguma ko, moo di jàpp gi mënu jàpp mu dellu ci gannaaw ba nu xam bu baax a baax ne jàppatuñu, wa illaa jàppale gi mu dellu ci gannaaw ba mu wóor ñu cëng ne jàppaleetuñu. Te boobaa itam duna ko fayab xuloo, duna ko faye mer, li Yàlla santaane rek la ñuy def. Inna Allaha la yuxayyiru ma bi xawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim. Yàlla du soppi ci digganteem ak benn jaam, ndare du jaam baa soppi ci sonam jàppante woon ak Yàlla rek. Fii ma yegg ak yéen ci ay wax nag, ñëw ngeen fi ba tey te yegguma ci, waaye man dama dul wax lu newul fi man, du ma wax lu may jort, du ma wax lu ma defee. Jàppale gi daal wóor na ma, jàpp gi it wóor na ma. Kon nag sunu jàpp na leen wóor, sunu jàppale leen na leen wóor. Ñaan gi nga xam ne itam yaa ngi koy wax, bëgg nu defal leen ko. Bu nu amoon genn ñaan gu nu ñaanal sunu bopp rek, dal leen koy ñaanal fasaasa boole leen ci. Waaye na leen wóor ne nun amunu ak ñaan gu nu war a ñaan. Kenn rek jógoon taxaw ñaan Yàlla ba Yàlla nangul ko, nangul ga di lu tasaaroo ba daj ñëpp. Kon nag la ñaan googee noo ngi ñaan ngeen dugg ci biir ba li ngeen bëgg ngeen am ko. Léegi nag ma dellu kon waxtaan ak sama bokki taalibe yi. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Bëgg nag nu waxtaan ci ay fànn, ndax ci la sunu njariñ ne. Ji ci jëkk moo di kanay Yàlla. Yàlla dafa fa portelem won nu, kenn nattabliwut ni mu wone noona rek la mel. Alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi ardi, ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum, wala xamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min zalika wala aksara illa huwa ma'ahum aynama kanu, summa yunabbi'uhum bima amilu yawma alqiyamati, inna Allaha bi kulli shay'in alim. Yàlla dafa ne moom de xam na li ci biir asamaan, xam li ci biir suuf. Nanu wóor ne fu ñett ne moo leen ñeenteel, fu ñeent ne moo leen juróomeel, fu juróom ne moo leen juróom benneel, fu mbooloo ne ma nga ci seen biir. Te lépp lu ñu jëf mi ngi koy téye, te dana leen ko jotti leer bu bis penc ba, ndax dara ump ko. Kon kooku melaw Yàlla kenn nattable wu ko ne noonu la mel. Kuy jëflanteeg Yàlla nag dafay soxla nga xamu melam. Sëriñ Tuubaa itam diggam ak Yàlla, li mu jëflanteeg Yàlla dafay lu wér, ngir ba mu xamee ne nii la Yàlla mel, nii la Yàlla toll, nii la Yàlla y defee, ba noppi Yàlla teg ci ne, Yàlla dellu teg ci ne li kulli ummatin ajalun, isa jaa ajaluhum la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuuna. Xeet wu ne Am na digg bu mu war a nekk ci kaw suuf boo xam ne bii saa du ca dolliku, saa du ca wàññiku. Ba ko loolu leeree, mu daal di ba lépp, fab léppam jëmee ko ci Yàlla ak yonent bi, bañu dara lu leen ñetteel ci moom. Wal tasbitan hubbaka fi fuaadi wa hubba xayral xalqi fi tamaadi. Ñaan Yàlla mu saxal ak cofeelam ci moom Yàlla, saxal ak cofeelam ci moom Rasulullahi. Daal ne dana boroomam nag yëg ne nit ku ne at yi nga war a dund, at mu ca génn, génn na ca limba te dootu delsi. Weer yi nga war a dund, weer wu ci dem, dem na te dootu dellu si. Bis yi nga war a dund, bis yi nga war a dund, bis bu ci dem, dem na te dootu dellu si. Saa yi nga war a dund, saa su ci dem, dem na te dootu dellu si. Te bu ci dem te yóbbaaleelu la dara, boo demee doo fa fekk lenn. Mu daal di fam nag yitteem jëpp jëmee ko ci jant bu fenk bu ne, buy dem muy jëflante jant ba ci li Yàlla digle ak li Yàlla bëgg ak li Yàlla santaane, ba jant ba siir sars buy dem yóbbaaleel ko. Mu wëlbatiku weer wu ne muy defante yow ci noonu, at mu ne muy defante yow ci noonu, saa su ne muy defante yow ci noonu, guddi gu ne noonu lay defante Yàlla. Mboolem ñi nga xam ne fekk woon nañ fi ab jataayam, wóor na leen ne nelawi guddi ginnaaw ba mu fi bàyyi ko la ko nit tal, waaye amu fi woon. Ndax saa su ne ñu ngi dukk dukk ci woote naa nee na nangam, ñëw leen wuyu barab sangam, ñëw leen def barab sangam. Guddeem du neen, bëccëgam du neen, subaam du neen, ngoonam du neen ci wenn waxtu ci li Yàlla digle ak li Yàlla bëgg ak li Yàlla bëgg ku koy def. Loolu nag ba mu jëflante ak Yàlla noonu nag, Yàlla nga di ko def ni ko taalibe yi defee, rakam ju ne noonu nga defanteeg moom. Kon nag Sëñ Tuubaa amul kenn ku dul taalibe. Gannaaw nag ñun ñëpp ay taalibe yi Sëñ Tuubaa dong lañu, yaakaaru ñu lu dul moom, te barke ba tey suñu lépp. Li nga xam ne lii war ko nan ko ragal, war koy wut, war ci sonn lépp, jomam may nu ko, li ñuy ragal jëm jomam fegal nu ko. Kon war na noo xam ne ngëb ci moom rek nu war. Waaye dañoo xëy ni ko daal dajeeg ku mel ni yow daal, li nu gën a wóor dana dal suñu xel moo jaayante yow suñu alal ak suñuy bakkan, nga war lu ñu yóbbu àjjana. Loola Yàlla nangu ko. Daal ne inna Allaha ishtara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqatiluna fi sabilillahi fa yaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fi tawrati wal injili wal qur'ani wa man awfa bi ahdihi. Wa man awfa bi ahdihi jooju mënu dugal buntu bi Yàlla du ko tëj. Bi loolu amee, Yàlla daal di loolu saaba yi la ko Yàlla wax, wëlbatiku daal di wax ak yonent bi ni ko inna llaziina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna Allaha yadullahi fawqa aydihim. Ñu jaayante yow Yàlla lañ jaayanteel, seen loxo ñu ngi ko teg ci kaw loxol Yàlla. Daal di wëlbatiku digal saaba yi ni ñu war a ànd ak yonent bi nag, ñu daal koy noppee def morom. Yaa ayyuha llaziina aamanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabiyyi wa laa tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'maalukum wa antum laa tash'uruun. Inna llaziina yaghudduuna aswaatahum inda rasuulillahi ulaa'ika allaziina imtahana Allahu quluubahum litaqbala lahum maghfiratun wa ajrun aziim. Inna llaziina yunaaduunaka min waraa'i l-hujuraati aktharuhum laa ya'qiluun. Walaw annahum sabaru hattaa takhruja ilayhim lakaana khayran lahum wallaahu ghafuurun rahiim. Kon ñu wóor leen ne noonu rek lañ war a ànd ak Sëñ Tuubaa. Yaakaar ko àddina, yaakaar ko àllaaxira dong lañ def. Sëñ bi doon liggéey doonu ci dara, moom kenn ko def. Yàlla it la doon defantal. Si bi muy ñaan it bàyyiwul fenn, bàyyiwul kenn. Ndax ku ñaan ba ñaanal réew ma nga dëkk naa wa kasiran xayraati asal baladi wala xaw wala tak fi xannakari bàyyiwoo leen. Lu ngeen fi gis mooma bu leen ko nattable. Te kon nag liggéeyal ko rek nu war. Nan ko fas yéene liggéeyal ci fas yéene doon taalibeem, te coow li ak rajo yi àddina bañ noonu, ndax ku ci dem yow rek ay ànd, kenn du la gunge, sa jëf rek ngay àndal. Loolu mooy li wóor. Gannaaw bu loolu wéyee nag, ma doon leen tuuti xamal leen ni leen fii ci Tuubaa naalal naa ko fi ab liggéey bu jëm ci jumaa ji, ci li ko war a wër ak marba buñ ci war a def ak yokk buñ ci war a yokk goo xam ne 1200 danañu ci mën a dolli ko ci ñuy julli. Li mu la koy war a liggéey dana jege milliard.
Limaam lépp danaa ko ci def. Digal naa taalibe bu yaakaar Sëñ Tuubaa loo am def ko ci. Maa ngi leen di sant nag, di leen gërëm, di leen xamal ne lépp lu ñu jàpp ñu ne Sëñ Tuubaa moom mooy sunu lépp, ci dooni wu ko lu may nu jox ko sunu lépp te bañ koo booleeg lenn. Lu ñu jàpp lu lool njuumte rek la ci noonu. Moom rek ko fi ne moo doon jëfal Yàlla, boo muy jëfal Yàlla kenn mun dimbali wu ko, amiin amul ku ko doon waxal. Kon nag sant ko rek nu war ak topp ko ak wéy ci ndigalam. Loolu rek laa leen di yëgal.
أياس مني لا عند جولي
إبليس إذ ناديته بيا ولي.